Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, Sëriñ Sidi nee na mu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abo mi nga xam ne moo jëmi Sëriñ Maamun, di leen nuyu it nag ci turu Sëriñ Amidou mi nga xam ni moo leen wuutu ci bis bi nga xam ni kenn ku fi teew ku ne mën nga fee teewal ñëpp, waaye nag sunu borom dogal muy jëwriñ ji ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Nee na bis bii nag ki ñu koy defal muy Sëriñ Mamor Mbakke. Nee na Sëriñ Amidou mii nga xam ne moo koy def ak rakkam, nee na ñoom ak ñoom ñoo ci yem képp, rawatina njaboot Cheikh Mourou Mamoun gépp, waaye rawatina na njaboot Soxna Astu, ndax nee na li leen boole bari na lool, buñ ko dee lim fii la ñuy fanaan. Mag ñi nag li leen waroon taxaw nañ ca taxawaay bu rafet. Sëriñ Amidou la sunu borom dogal mu jiitu di kilifa, Sëriñ Mamor war koo topp ngir ni yoon wiy doxe, waaye topp gi Sëriñ Mamor war a topp Sëriñ Amidou dara desu ca. Def na ko muy magam, waaye def na ko waajur, def na ko ab sëriñ. Nu doomu aadama di toppe waajuram toppe na ko Sëriñ Amidou, waaye nu doomu aadama di toppe magam toppe na ko Sëriñ Amidou, waaye nu doomu aadama di toppe ab sëriñ it toppe na ko Sëriñ Amidou. Sëriñ Amidou mat li mu doon sëkk, xam ne mbir mi kenn ku ne mën na caa wuutu ka ca des. Sëñ Mamor taxaw taxawaay bu rafet ci wàll yëpp. Nee na njaboot gii njaboot ak Sëriñ Amidou ak njaboot ak Daaru Salaam gépp, waaye nag comme ci turu Sëñ Sidi la ñuy wax ak njaboot ak Sëriñ Amidou ak njaboot gépp, ñu tàmbulee ci moom. Sëriñ Sidi nee na sant na bu baax a baax a baax a baax a baax a baax Sëriñ Amidou mii nga xam ni moo jiite kër Sëriñ Mamor gii, sant ay rakkam, ndax taxawaay bi rafet na lool, mat na sëkk, dara manqué wu ci. Lépp loo xam ne war nañ ko def, def nañ ko. Boo gisee seeni tànk bëriwut fii, donte seen kër la, mooy ki jiitu ni mu jiitu ak ñi topp ci moom ne ñu topp ci ginnaaw moo rafet, ba tax na liñ fi war a def lépp ñu ko koy defalal. Nee na Sëriñ Mamor nag ab taxawaayam ci topp gi mu topp Sëriñ Amidou ak taxawu ko, moom ci boppam moom mii la koy tàmbulee. Bi mu waree denc moom mii, Sëriñ Mamor moo jël ab taawam yëkkati ko jox ko ko, taxawu ko ci taxawaay boo xam ne xam na ko, Yàlla xam na ko. Ba taawam boobee ñëwee di xalifa kër gii, taxaw fa taxawaay bu rafet, nam war a def lépp mu def ko. Na nga xam ne noonu la ñuy toppee nit ki war a àndee ak càmmiñam, mu def ko ndax càmmiñam la, waaye nit ki war a àndee ak soxnaam, soxna Faati taxawee ko ndax soxnaam la. Kon nag mu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te di leen ko seereel yéen ñii xam ni fee mu nekkoon doon liggéeyal sunu borom ci moom, ne soxna Anta Ndiaye taxaw woon sëñ Mor Anta Sali rek, mu ngir mu bañ a gudd rek taxawoo na ko noona, waaye sëñ Mor Anta Sali la ko waran ca soxna Anta Ndiaye lam ci defoon moom mii def na ko. Nee na Sëriñ Amidou mii nag ak ci rakkam, waaye mu tàmbalee ci Sëriñ Amidou, nee na li leen boole yéen ñëpp bari na, waaye Sëriñ Mamor dafa jël Sëriñ Amidou mii tudde ko sëñ Amidou Mbacké. Sëñ Mamor da koo jël tudde ko Sëriñ Amidou Mbacké, moom miit mu xam ko te dox ko doxin wu rafet moo ki rakkam. Kenn ku nekk xamee woo kër gii ak kër yëpp, waaye rawat na kër Sëriñ Amidou gii nga xam ne moom la jiite, te taxaw ca la nga ca war a taxaw, def ca na nga ca war a def. Ngeen doon rakk yoo xam ne ni nga xamee ni si borom Gaawaan meloon ci Sëriñ Touba ànd ak moom, nga xam ne defu ko woon mag rek, waaye daf ko defoon mag dëgg la, waaye ab sëriñ la ko defoon. Yéen ku ngeen xam ni moo leen mag ci Mbàkke it noonu ngeen ko def. Nee na taxawaay rafet na lool. Bu Sëriñ Mam Moor ñëwoon fii dëppaat dellusiwaat fii, du ngeen soppi seen taxawaay, du ki jiitu di ki ñu topp ci seen ginnaaw, ndax lépp rafet na. Nee na nag mu ngi ñaan li Sëriñ Gaawaan liggéeyal Sëriñ Touba ba mu fay ko ko, ak jagle gi nga xam ne sun borom moo ko jagleel borom Gaawaan, te Seex Mudu Maamun am ci cër boo xam ni ñëpp xam nañ ni cër bii mu am ab cër la bu mat ab cër, ndax ab cër moom bu ñeel Seex Fallu nawloo na la rek doy na cër. Seex Fallu ni mu toll ku mu nawloo sab cër doy na cër, waaye mu ngi ñaan cër boobee mu am kenn bañ cee tër ëppale Seex moom Maam Mor Mbakke mi nga xam ni mooy borom kër gii di borom njaboot gii, ca fee mu tëdd ñu koy séddale sun borom jox ko ci lu doy sëkk. Waaye taxawul ko ginnaawam it nag, njabootam gii mu fi bàyyi ñu sédd leen ci nag cër boo xam ne dana doy sëkk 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 ab cër. Nee na mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ am ñu neen ñu ngi rafetlu sa taxawaay bi yaag sa rakk yii, te xam ni ñoom ñii fi ñëw xam nañ ni yéen a bokk bis bi. Boo gisee sa taxawaay bi daa rafet moo tax mën nga leen a wuuti ñëw, waaye nañu xam ni kenn ku fi teew ku ne mën na laa wuuti ci bis bii. Kon nag ku fi ñëw ku ne ñëw na fi ngir yow, ñëw na fi ngir rakk yi, waaye dafiy ñëw nag ngir feddali ko la diggante ak Sëriñ Maam Moor.
Waaye nag di fay sëriñ Mamor ak di ko ñaanal jëf yu rafet yi nga xam ne moo jiitu woon ba lii laata am. Nee na mu ngi ñaanal sun borom musal leen ci am ndog ca taxawu leen fépp fu ngeen bëgg a àgg, sun borom àggal. Alxaq naa bihim suryaatihim jooju Yàlla wax, Yàlla na leen sun borom yéegal ca maam yaag bàyyi lam mayan maam yaag bàyyi may leen ko, ndax sunu borom jeexal wa maa zaalika alallaahi bi asiis.
Li firnde ji ci xam ne ñaari kër yi genn kër la bi sëñ As ne.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, moom it nag macha Allah watte watit wa na sëriñ Sidi mii defoon bi mu bëggee ku fàkk këram, sëñ Mamor xam ne doomama moom sëñ Sidi mii, mu daal di jël ab taawam wuutal ko foofee, def ko fa muy xalifa, maanaam mu jiite kër ga. Ci li ma bëgg a wax, ngeen baal ma. Ba sëriñ As mii doomam mu bëggee doomi sëñ Am mii, na sëñ Am na nga xam ne noom la mag ña defoon rek la def. Daf ko ni baat ak tontu la, sa dooma sa ñaari doom la, mën nga koo maye door a ñëw ci man. Nee na amut lenn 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 loo xam ne sonal na ko ca wala teg na ko ca wala mu ne ko nangam. Waaye sëñ Aset doon gor soo xam ne biñ koy yëkkatee cër bi jox ko, mu xam ne ñaari doomam la, mu téye ko ni mu téye doomam, teraanga ja mat sëkk, jàpp ko mat sëkk, te man mii xam naa ci dara. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi yëpp, di siyaare mbokk yi, kilifa yi tedd yi ma fi fekk, mu njabootu Sëñ Moodu Maamun gi fi nekk ak taalibe yeeg yëpp. Di fas yéene sànni kàddu yu gàtt rek, muy kii nga xam ne moo ñu defal bis bi, muy sëñ Maam Mor, di sama nijaay, di sama sëriñ, di sama lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla mboolem luñ fi def, jàng alxuraan ak xasaayit ak bernde yëpp, Yàlla suñu borom defal ko tuyaaba, mu fekki ko fa mu nekk fa barsaqal Muhammadiya. Yàlla na ko Yàlla dolli leer, dolli ko ngërëm, bisale ko maamam maam Cheikh Anta ak waajuram Sëñ Moodu Maamun. Man nag bis bi sama bis la, ndax suñ maam dafa doonoon sama nijaay yoo xam ne mook sama waajuru jigéen soxna Mbàkke dañoo maase woon. Ma mu daan ma ko wax. Waaw, daal ma suñu am yi itam ma booloon ak moom ci mu yëm mu jëm, daa boole moom fu mu yónnee ñaar boole ñu ñaar. Looloo tax sama teewaay bi fii. Maa ngi ñaan daal suñu borom dolli sëñ bi leer, dolli ko tawfeex, te sàmmal ko njabootam gii nga xam ne moom la fi bàyyi. Suñu am nag ak toog na wuuf ay rakkam, nekk ci nag ci fulla ak fayda ak nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàlla. Loolu lañ xam ci suñu am mi. Kon nag mboolem ku bokk fi teew tey jii, ñu ngi leen di ñaanal képp koo xam ne ñëw nga fi, tànk yi nga fi ñëwee ak yi ngay delloo yëpp, Yàlla suñu borom defal la ko tuyaaba. Suñ maam nag moom ku ne xam na ci wàccuwaayam ci Sëñ Moodu Maamun, doon njabootu doon waajuram bu jigéen soxna Astu Mbakke ak Sëñ Moodu Maamun. Waajuram bu jigéen muy soxna Astu Mbakke nag amoon ngërëmal Sëñ Moodu Maamun lool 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 lool, ba ñëpp xam nañ ko. Ba Sëñ Moodu Maamun sax daana wax ne bari na nit ñuy dem jóge dem ba Poroxaan wala mu dem feneen te fekk fii barabu soxna Astu bu demee aajam fajo. Kon nag daal wax ji daanaka jërul guddal, ndax wax ji moom ak baax dong laa xam ci suñu maam. Njaboot gi, njabootam gi itam wax dëgg macha Allah, ñu ngi ci yoon wa ñu war a nekk. Kenn déggu leen ci yenn problème, yenn jafe-jafe. Bàyyi ñu jàpp ci la leen seen baay bàyyee woon, góorgóorlu ci seen diine bu baax a baax a baax, te gën maslaante nit ñi, ndax boo gisee mbooloo mi teew nii, loolu mooy wane ne suñu am mi da koo ji nit ñi. Moo tax taalib yeeg bokk yeeg ñëpp, mboolem ñu bokkal Sëñ Moodu Maamun ñëpp teew nañ fi. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko teewee na gën si déwén, te it ma ngi ñaan lépp loo xam ne def nañ ko fi ci ay ñaan wala ci ay berndeel wala ci ay jàng alxuraan wala ci xasaayit, Yàlla na suñu borom def ko tuyaabu ju rëy rëy, jox ko suñu am jot ci barke Sëñ Moodu Maamun, barke maam Cheikh Anta, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Mboolem ki fi teew rek ñu ngi lay siyaare. Siyaar bi nag ñu jaarale ko ci sëñ Amidou mi fi nekkal sëñ Mamor ak mboolem njaboot ak sëñ Mamor gépp. Ñu ngi leen di siyaare ci bis bi. Bisub sëñ Mamor nag moom wax dëgg Yàlla mënumaa wax, Waaye li may tëlee tëlee wax, danaa ci wax tuuti rek, ndax wax dëgg Yàlla, li ma mayoon ci boppam dafa yaatu lool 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 lool. Waaye sëñ maam moo meloon noonu, da di képp ko jaxasoo woon ak moom rek, boo gàttam xel da ngay foog ne ni mel ci yow, yow dong la ko mel, te fekk booba ci ñëpp la ko mel. Moom ni mu bindoo woon, meloo yaaram la yoroon, ndax lii meloo yaaram am sa kër, nit dikk ci kër gi doo ko xam, danga ko fiy gis mu di la romb dem ak a ñëw, bu mu yàgg nga laaj nekkee kana, ñu ne la diw, nga xam ne kooku sa kër lay fanaan, di fa aña, di fa reere, te doo xam mooy kan. Loolu yaaram dong moo ko man, ku ko yaatal rek it moo ko man. Te it gone gu ndaw mën na koo yendal àll, mën na koo fanaanal àll. Foo ko fekk ci ittey nit ñi la nekkoon, foo ko mën di fekk rek ci ittey nit ñi la nekkoon. Moom wax dëgg Yàlla, sëñ maam daal, wax ci moom tële naa ko, ndax ne meloon ci man, maanaam teyit noonu la meloon ci bokk yi yëpp, ay kilifaam foofu la leen tegoon. La ko dalee ci sëñ Mour Roqee ba ci sëñ Ebo, ñoom ak jigéen ñeeg ñëpp, ku ci nekk ni meloon ci yow wenn melo wi la. Juboo na, juboo ki bokkam, jubóog taalibe yi, jubóog ay doomi doomam, ne man mii doomi doomam laa, doomi rakkam laa, ay doomi rakkam, jubóog ay doomi rakkam, man mi doomi rakkam laa. Te ni meloon ci man, foog naa ne man dong la ko meloon ci man sax. Mooy li ma doon wax rek, ku gàttam xel rek da ngay foog ni mel ci yow, yow dong la ko def. Te it liggéey it noonu la ko fonke woon, jaamu Yàlla noonu la ko fonke woon, jaamu Yàlla ci doomu aadama yi. Man damaa bañ a lim, waaye xam naa ñu bare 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 bari ñoo xamante ni nekk nañ ci këram ba da leen a laaj ba xam leen te xamu leen woon, andiwu leen ci kër gi. Loolu lépp ak mbaax la. Sëñ maam daal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal rek te fee mu tëdd dàqal ko fii mu jóge fépp, te am nañ ci yaakaar it, foog nañ ne noonu lay demee it, ndax jikkoy sang la yore woon daal. Jërëjëf.
Bismillaahi rahmaani rahim. Ba tey ñoo ngi fii ci kër sëñ Maam Mor Sicap, moom sëñ Modou Mamoun, moom Soxna Astu, moom Maam Mor Jaara, waaye moom sëñ Maam mu maam Cheikh Anta. Daara yi fi teew bari nañ lool, wax dëgg Yàlla. Sëñ Ami ngi sant daara yëpp, sëñ Amidou mi xalifaam. Li fi jàng tey war naa mat ci 56 kaabil, te yow mooy ñu jàngee ci barab bi, mën nañ tey jëmmi tey ji. Comme sant daara yëpp ak waxalu xasaayit, ko xool kuréel bi ñoom si daw sekk kuréel Masaalikul Jinaan, daay Daaru Salaam moom mën naa ne yëpp teew nañ moom. Boo ci limee da ngay juum, waaye 56 kaamil fu ñu ko jàng ci bis, loolu yaakaar naa lu am solo la. Waaye si nga am sant na ba ahlu xasaayit yi ñu doon jàng, ñu doon durus, sant mbooleem njaboot gi, bàyyi kenn, rawatina taalibe ni ma ko waxee léegi ak dëkkandoor yi. Kon yal na Yàlla fay li ngeen ci fay, jurale yi wépp, jotale yi wépp ak xéewal yi sëñ Maam Mor mi nga xam ni moom lañ ñaanal, moom sëñ Maam Mor, moom sëñ Mudu Maamun, maam Cheikh Anta, waaye sëñ Maam Mor moom soxna Assu, Maam Mor Jaara, moom maam Anta Sali, yal na Yàlla fay leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki julli yi, yéen mbokki taalibe yi, sëriñ Amidou Mbacke, xalifa sëriñ Mbab Mar, sëriñ Mamour Sicap Mbacke, mi ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki taalibe yëpp, ànd ak rakkam yëpp, di leen nuyu, Nuyu bi gën a kawe ci nuyu tamit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te mu eggale naal yim naal ak yéen yi yéen yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Mi ngi nuyu tam Serigne Abo Mbacké, xalifa Cheikh Mamadou Mamoun Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu eggale naal yim naal yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu mbooleem sëti si Mudu Mamoun Mbacké yëpp, bàyyiwul kenn. Sëñ am nag nee na mi nga am mbégte lool di sant mboolem ñi fi teew ak ñi fam yéene teew fii ñëpp ci bisab waajur mu tedd wii tamit si Mamor Mbacké. Di sant itam mboolem mbokki taalibe bi ak mbokki julli yi. Di sant tam rakki bokkam yii ma xam ñoom la bokkal si Mamor Mbacké, seen teewaay ak seen pas-pas, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw yi, bawul kenn. Di leen sant ci jàpp gi ñu jàpp ñoom ñëpp tam ci bis bi. Di wax nag ne maanaam lii de dafa nekk loo xamante ne bii da koy gàttal nii, di ko yemale nii rek, waaye ku ne xam na ne sëñ Mamor Mbacké bisam bu teewee, kenn ku nekk am nga ci yéene, am nga ci pas-pas, am nga ci itam jëf ju rafet, am nga ci itam jëf joo war a jëf. Nañ booloo nekk benn dànk, nañ booloo nekk wenn say, di xàcceendoo, di dóorandoo, ndax sëñ Mamour Mbacké de noonu la fi nekk ak sëñ am, nekk fene sëñ Abdou Xafoor, nekk fene sëñ Roqee Mbacké, nekk fene ak sëñ Mbacké Astu, nekk fene ak sëñ Asgene ak sëñ Amni Mbacké, boo tudd kenn comme nekk ñëpp mu jàppale leen, def leen comme boppam. Ku ci amoon aajo bu ko yëgee day mel ni aajo boppam la am, ku ci am itte bu ko yëgee day mel ni itte boppam la, ku ci am soxla bu ko yëgee day mel ni soxla boppam la. Foofu la sëñ Mamour Mbacké tegan tànkam, nangoo boole ko jaamu Yàlla, boole ko lewet ba ñëpp xam ne dafa lewet. Lewet na ba jéggi dayo, ndax sëñ maam ni mu lewete woon, lewetaay gi yéeme na lool ba jéggi dayo, foo ko takk rek weesu na ko, ndax lewet na ci alalam, lewet na ci jëmmam, lewet na ci ngorom, lewet ci diineem, lewet ci ay dëkkandoom, lewet ci ay taalibeem, lewet na ci ay doom, lewet ci ay soxnaam, lewet ci képp koo xam ne sëñ Mamour Mbacké xam nga ko, lewet na ci bépp côté boo xamee mën ko doon. Kon nag lewet googee tey ak ngor googee ak diine joojee ak dëggu googee ak jub gëm juban ak tey gëm tey su taqim ak jaar-jaar yu rafet yi mu jaar ak gëm-gëm yu rafet yi mu gëm ak pas-pas yu baax yi mu làmboo ak dëggu yu mat yi mu dëggoo, rango yi mu rango ngërëmal si mu doom Mudu Maamun ak ngërëmal Cheikh Abdou Lahad ak ngërëmal doomi Sëñ Tuubaa yëpp. Yéen njabootam na ngeen fexe ba góorgóorlu rango ngërëmi sëti Sëñ Tuubaa yëpp, rango ngërëmi waajur yi fi nekk yëpp itam, tege siraatal mustaqim boobee. Ndax day kenn taxaw fenn maay doomi si Mamour Sicap, ñu ne la accam, danaa sa baay ka baax, sa baay ka mën a jaamu Yàlla, sa baay ka lewet, sa baay ka gore, sa baay ka bëggan ak mbokk, sa baay ka bëggan ay taalibeem, sa baay fonkan ay taalibeem, sa baay bëggan lu baax, sa baay mën a def lu baax, waaye kenn du la si Mamour Mbacké nangam. Kon nag sa baay fu ko tudd yëkkati ko ci ndam, ci lislaam, ci nangoo liggéey, ci taalibe, ci pas-pas, ci lu baax, ci lu jub. Kon itam war ngaa taxaw foo taxaw itam ñu fexe ba bu la tuddee itam maa tudd ci pas-pas ak ngor ak diine ak jub ak dëggoo ak booloo ak nekk benn. Te kat waa borom xam-xam ba muy faatu dajil benn wooloon 15 doom, kenn ko mu jox la bant ne dammal, kenn ku nekk damm, mu boolaat bant yi 15 bant, boole ko ba du say, ku mu jox ne dammal mënoo koo damm, ku mu jox ne dammal mënoo koo damm. Mooy leen soo fi jógee damaa nekk ci sukkandiku, dama soo fi jógee na ngeen booloo, su ngeen nekkee benn rek seytaane du xaj ci yéen, waaye su ngeen nekkul benn rek seytaane dugg leen, kon da ngeen booloo nekk benn. Kon loolu am njàngale la moo xamante ne bii noonu la mag yu baax yi nekkee woon, am njàngale moo xamante ne bii nit ñu baax ñi moom, nit ñu baax ñi moo lay nekkee woon, am njàngale moo xam itam ku bëgg lu baax ca nga war a nekk, am njàngale moo xam itam royukaay bu dee war na caa jaar, am njàngale moo xam itam kuy woote mbooloo, di woote bennoo, di woote ak nekk, di woote itam ak juboo, di woote lépp itam ca nga war a nekk. Kon de li wan a wóor mooy njabootu si maam gi de ñu ngi ñaan Yàlla tàppe seen xol ngeen gën a nekk benn, xam ne seen baay jàmbaar la woon ci lislaam, jàmbaar la woon ci taalibe, jàmbaar la woon ci nangoo liggéey, jàmbaar la woon ci nangoo joxe alalam, jàmbaar la woon ci ak lewet, jàmbaar la woon ci gore, jàmbaar la woon ci dëddu àddina, jàmbaar la woon ci bëgg waa kër Sëñ Tuubaa, jàmbaar la woon ci fonk ay magam, jàmbaar la woon ci fonk ay rakkam. Kon bu ngeen góorgóorlu di ngeen mën a jekk jàmm. Kon nag maanaam Sëñ Amidou Mbacké mi ngi tàllal ñëpp loxoom, du taalibe, du dëkkandoo, du doomi baay, du doomi ndey, du mbokk, du ñëpp, tàllal na ñëpp loxoom ngir àndandoo jàpp, xam ne si Mamour Sicap mooy kenn, xam ne yéen a ko bokk, kenn ëppale ci kenn. Sëñ am nag ñu ngi lay sant, jotal na leen mbooloo mi ak cant, di la ñaanal yaay te itam yen bii suñ borom yen la ko, nga yàgg koo téeñu ànd koog sa rakk yi, kenn bañ cee manqué, barke Seexul Xaddim. La yaakaar gi suñu am, yaakaar gi si Mamour Mbacké aman ca yow, ne la de booy dugg ma dugg ak yow, booy génn ma génn ak yow, boo engagé ma engagé ak yow, boo taxawee ma taxaw ak yow, boo noppee ma noppee ak yow, loo dugg ma dugg ca, loo nekk ma nekk ca, bis ni ki tey loolee yaa nga ca. Kon nag Mbàkke, Yàlla la yen bi jik, Te nga ànd ko mbokki taalibe yi, ànd ko ak rakk yi, ànd ko ak xarit yi, ànd ko ak sopp yi. Bis bi bis la boo xëy kenn ku nekk am nga ci yéene, ndax kenn ku nekk si Maam Mor Mbàkke defal na la dara, kenn ku nekk si Maam Mor yéene na la jàmm, yéene na la salaam, may na la itte, masla, may la masla, may la jàmm ji bar sëkk. Kon nag mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ñi fi teew ak ñi bëgg na teew ñëpp ak ñi am yéene teew fi. Si am nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bayul kenn. Jigéen ñi mu bokkal si Maam Mor Sicap mi ngi leen di sant tam ci njiital soxna Ndeye Mbène Mbàkke, di sant dooy baay bi ci njiital Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ak rakam, di sant sa mbokki taalibe bi yëpp itam maam bayul kenn ci njiital Sëñ Fallou Diop, ñoom ñi ñëpp mi ngi sant ñëpp, bayul kenn. Di sant mbooleem jarbaat yi ak mbooleem sët yi ak sëtaat yi ñëpp si am Mbàkke mi ngi sant, di ñaan Yàlla bis bi Yàlla na ko Yàlla nangu luñ fi ñaan te jotale ko borom ba ci barke Seexul Xadim, yokk si Maam Mor Sicap ay leer te bàyyi fi njabootam gi, tàppi seeni xol, boo leen ñu bokk ndey bokk bàyyi ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Amadou Mane Mbàkke. Sëñ am Mbàkke, Yàlla nga gudd fan yaag njaboot gépp ci barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokki julli, bokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Sëñ Amidou Mbàkke moo ngi sant bu baax Sëñ Samad mi nga xam ni mooy kilifa ak As-Samadiyya TV, ki bàyyi xel gi mu bàyyi xel bi Sëñ Maamor bi saa yu ñëwee mu yabal organe bi, équipe bi ñu ñëw couvrir lépp, jël siyaar bi ak mboolem kilifa yi nga xam ñoo fi teew. Sëñ am mu ngi sant Sëñ Samad baax, di ko ñaanal, di ko gën a jaajëfal ci liggéey bi nga xam ni moo ngi ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jaare ko ci organe bii di As-Samadiyya TV. Waaye mu ngi sant baax Sëñ Muntaxa bi nga xam ni mooy kilifa ak yoonu murit, te ku ne xamoon Sëñ Maam Mor Sëñ Muntaxa ni demee woon. Sëñ am mu ngi ko jëlee sant bi ak siyaare bi, siyaare si Ebo Mouhamad mi nga xam ni mooy xalifa Sëñ Mudu Maamun, nekk seen baay, ne seen kilifa, di seen sëriñ. Mu nga sant ak njaboot Maam Cheikh Anta yëpp, gis na mbooleem buntu kër Maam Cheikh Anta kenn desul, ñëpp ñoo nañu, waaye taalibe yi ak Cheikh Sëñ Tuubaa kenn ku nekk bàyyi nga si te ñëw ci bis bi. Moo ngi sant baax, di ñaan Yàlla fay leen ngeen ji fay. Waaye du fàtte taalibe Sëñ Maam Mor Sicap bi nga xam ni ñu ànd ak moom ba Sëñ Maam Mor dëddoo ba léegi, ñu ànd ak moom ci liggéey bi, liggéey bu am solo bi. Mbooleem taalibe Sëñ Maam Mor Sëñ am fàttewu leen. Ma leen sant baax, di ñaan Yàlla li ñu ci def ci ay teraanga ak xéewal ak mu jàng xasida ak Alxuraanu Karim, Yàlla defal ko ay tuyaaba ñee Sëñ Maam Mor, waaye gën a taxawal taalibe yi, gën leen dëgëral ba mboolem li ñu yéene ci Sëñ Maam Mor ci Sëñ Tuubaa, Yàlla may leen ko ñu liggéey ko, ñu ànd ko ak moom. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Waaye mooy bala ak cant ni nga ko waxee Sëñ Samad mi nga xam ni chaque année mu yebal équipe bàyyi ko Touba, xam Sëñ Maam Mor ni demee ci yoon, xam ni demee ci islam. Loolu moo ngi sant Sëñ Samad bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla def tawfiq ak taysiir, di ñaan Yàlla gën a yokk xéewal yi taalibe yi ba niñ gën a mën a jekkoo liggéey Sëñ Tuubaa, ñu jekkoo ko noonu te ànd ko moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.